Sëriñ Ahmadul Maxtaar Lazane mooy ziyaare bu baax. Tey wax nañ ñëwaat ci yeneeni bind. Suñu bind tey moom jëm ci bis bu tedd, bu màgg, bu sell bu ñuy waajal, muy shahru ramadan mubaraka, muy bis boo weer woo xam ne njariñ yi mu làmboo mënees naa wax ne gisaatuñ ko ci beneen weer, ndax Yàlla cër yi mu ko jox da koo def ñetti xaaj, muy par fukki fan, te cër yooyu gisaatuñ ko ci weneen weer woo xam ne dajee na ci moom. Ñu gis ne suñu dëkkandoo yi, duñ wax suñuy mbokk, ay suñu dëkkandoo yi chrétiens yi woor nañ ba wari ajuma bii jàll, ay dégguñ ci benn biir wi, dégguñ ci benn coow, mel na na ñoom gisuñ ci daray caaxaan ci seen koor googu. Te nag waruñu gën a gore, waruñu noo gën, ndax ñoom 40 fan yi mat sëkk lañuy woor, waaye ñun nag fukki fan la, fanweeri fan lañuy woor, yoo xam ne mënees naa wax ne juróom-ñetti fan njëkk yi ñépp ay yëg ne dañoo woor. Bu dee jigéen ñi dañ daana sol yu yiw di woor di firnde seen koor, bu dee góor ñi lan danañ woor néewal seen yëfi caaxaan. Waaye saa bu jàllee rek nga gis mel ne dañoo wori, ñu doon jaay ndékki commencé di jaay ndékki, ñi doon tux commencé di tux, jigéen ñi nga xam ne daan sol yu ñàkk yiw commencé ko, ñàkk woor yi commencé wat. Te kon loolu dafa war a jeex, ndax bu dee góor gu boo xam ne dafa baalix, mooy dafa mat sëkk góor, lan ko digal mooy mu war koor gépp bu amul ngànt. Waaye day gis suñu moo emprunté yi suuf ñoom bu ñu waree juróom-ñetti fan rek mel na dañoo war, te loolu lépp dafa warut, ndax dafa bokk ci seen nag ponk yi nga xam ne mooy li tax ñu nit ki julli la: zikrullahi wa zakaatu ziyaamu hajjun zakatun. Kon juróom yooyu moom dafa war a matale ci ab jullit. Kon buñ woyofal weeru koor, te nag weer dafa bëriwul, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne na bokk na ci wér gu yaram li koy maye mooy koor. Kon nag loolu bëriwul, nan ci góorgóorlu ba du ko matale góor ñi, jigéen ñi tam bis yi nga xam ne war nañ koo mën a woor ñu ciy góorgóorlu bu baax. Te nag xam ne weer la woo xam ne xeeti jukko yi bon yépp rek da koy dindi, lu mel ne kiñaan, jëw, lekk riba ak dugg lu sa yoon néewut, yooyu yépp da koy dindi ci doomu aadama bi. Ñu fexe bu ko dindee moom weeru koor ñu bañ cee delluwaat bu jàllee, te ñu fexe tamit muy sax suñu ngir dund. Yooyu yépp jukko yu bon la, waaye waxuñu nag nga sàmmanteeg moom ci weeru koor gi, koor jàll rek nga tam la, déedéet, dañuy bëgg nga sax di sàmmanteeg moom yooyu yépp jukko yi nga xam ne jukko yu bon bonañ la. Tekki ñu gis ne bu koor ñëwee dinaan ay série théâtre day am yoo xam ne yépp yi fi caaxaan lay doon, yoo xam ne doo jàngee dara lu baax, yooyu tamit warut, ndax koor moom ku ci mënta leeral ne ñi ngeen mënta ni lañu woore ndax waaye magum jëmm moo xam ne am na 40 at di sàcc di dog, daf mel ne day jàngale lool. Te dafa am ñoo xam ne dañoo gëm li théâtre yi wane. Kon jàngale dafa war jëm ci mag nu mu nee ba magee nu war a jàngee di war wala dara, ak di jàngale ñi amul ndogu ñoo xam ne am na ndogu di leen jox lu ndogo, ak di jàngale jigéen ñi naa naan. Waaye xam nga gis nañ ci ay série yoo xam ne mag di ci weeru koor muy dem di bëggante ak gone, loolu rafetu ci dégg-dégg. Gis nañ ci mag yoo xam ne ñu dagg seen julli gi, yooyu moom war nañ koo arrêté ci weeru koor yi, ndax mënees naa def théâtre te du bokk ak xeet yi mel noonu. Ñu gën a góorgóorlu wàcc bu baax nag ci sell gi ak jox Yàlla li mu moom, ndax weeru koor moom weer la woo xam ne Yàlla mooy du jël fay gi di ko jaarale ci kenn, moo koy fayal boppam, te bis bu tedd cay ne mooy Laylatul Qadr. Kon noonu war a fexe ba sàmmanteeg yooyu yépp rek te bàyyi yi ñu ciy def, te xam ne fukki weer ak ñaar Yàlla woor loola ci wenn weer, loolu njort naa ne war naa mën a yomb. Te nag ñu xam ne di woor ba noppi te xeetu bon bon yëpp bàyyiwoo ci benn, moo ko ñàkkoon a woor mooyam, ndax boo wooree naa war fexe ba woorloo sa tànk yi, sa loxo yi, sa gémmiñ gi, sa nopp yi, sa bakkan yi.
Ñu ngi leen warloo nag yéen ñu ne rek mooy sa tànk yi nga bañ cee doxi caaxaan, jëw sa làmmiñ wi nga meltu ko ci, sa nopp yi noonu ci bañ cee dégg lu bon, bët yi nga bañ cee xool lu bon, loxo yi nga bañ cee jël lu bon, bañ cee jëf tamit lu bon. Yooyu yëpp daal war na koo sàmmante te bañ a yemale ci koor gi xiifu kase rek. Tey di ci dimbalante, ndax ab jullit dafa war dimbale moroomam ci ñi nga xam ne suñuy mbokk lañ, suñuy nawle lañ, ñu gis ne amul ko te ñu am wettewul leen mën a dimbalee tamit, ñuy sàmmante tamit loolu, ndax kenn defalu ko kenn, lépp rek Yàlla lañ koy defal. Ndax Yàlla mi nga xam ne mooy séddalaa kon bi bu matale woon ñëpp rek dañuy mën a am loolu ndawoo. Waaye Yàlla ci boppam moo jël wërsëg bi def kii am lu tuuti, kii am lu bari, kii amul dara. Te kon Yàlla noonu la ko bëggee, ñu fexe ba ñi am lu tuuti doon am mu leen doy, ñi am lu bari di dimbal ñi amul dara. Bu ko defee rek mbokk gi dana yomb lool. Waaye li fekk ñi am ñi ngi puukariwu, li fekk ñi amut ñi ngi gën di sonn ci koor rek, day mel ne li taxoon Yàlla wàcc weer wi dañuy dese xam njariñ li. Ñu fexe góorgóorlu ci koor bi bu baax te di ñaan Yàlla ak lañ dem ci jàmm, Yàlla yépp yiw wu ñu amee ci koor mu fulal ñu ko, di ñaan lépp lu bon lu ñu daan def ci yeneen weer yi Yàlla jéggal ñu ko ci barkeb weer wi. Te ñaan si moo defal ñu dégg ak topp ak jëriñu. Aleykum salaam wa rahmatullah.